Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kii di Fodé Ballo-Touré, l'international sénégalais, kii di xibaar yi biral nañu ne mën na changer club, dem fële nga xamante ne mooy ca Trabzonspor nekk ca Turquie. Trabzonspor nekk ancien club ki nga xamante ne mooy Aliou Ndiaye, muy Pape Aliou Ndiaye, nekkoon na fa ci ay jamono. Voilà, mu nekk club boo xamante ni sax saison bi ñoom ñoo gagné li nga xamante ne mooy championnat bu Turquie. Kii di xibaar yi biral nañu ne ñi nga xamante ni nag ñooy Trabzonspor googu la ñoo bëgg kii di Ballo-Touré bi nga xamante ni mu ngi footballé ca Italie ci club bi di AC Milan. Ñu gis ne nag Ballo-Touré, depuis mu dem ci club boobu ak léegi muy Milan, ñu gis ne li nga xamante ne mooy temps de jeu dafa limité lool, te dara waralu ko dul concurrence bu tar boo xam ne dox na digganteem ak ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez. Théo Hernandez bi nga xamante ni moom mooy faral di titulaire ci kanamu kii di Ballo-Touré ci club boobu di AC Milan. Voilà, moom mën nañu wax ne li ëpp ci saison bi daf ko seetaan, li mu joué ci ay match su bariwul. Loolu sax day feeñ lool ci li nga xamante ne mooy performance am bu ñëwee ci li nga xamante ne mooy sélection, moom kii di Ballo-Touré. Moo taxit ñu jàpp ne xëy na dem foofu nga xamante ne mooy ci Turquie, ci club boobu nga xamante ne mooy Trabzonspor, xëy na dina ko dimbale bu baax a baax ngir mu war a mën a retrouver waat forme moom bi nga xamante ni moom la ñu ko xamee woon jamono yi muy nekk ca, dégg nga maam, AS Monaco, ba waraloon ba ñi nga xamante ni ñoo di dirigeant football bi, fédération bi dal di dem, dégg nga maam, dal di koy indi ci équipe bi. Voilà, ndax li taxoon ñu indi ko ba léegi gisaguñu mu wane ko, te lii bokk na ci li ko waral mooy manque temps de jeu bi nga xamante ne moo ngi koy dund ak club boobu di AC Milan. Trabzonspor club bu baax la. Jamono yi ñoom qualifié nañ ci li nga xamante ni nag mooy barrage yi ngir war a mën a jouer ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Bu fekkente ne góorgóorlu nañu, war nañ mën a jouer ci li nga xamante ne mooy phase de groupe Ligue des Champions. Kon kii di Ballo-Touré jógee AC Milan dem Trabzonspor ne dina nekk loo xamante ni xëy na dina ko dimbale trop. Voilà, moo am chance ngir jouer Ligue des Champions. Bu fekkente ne am na chance ngir nekk titulaire ci club boobu, loolu dina ko dimbale xëy na mu war a mën a xeex ci li nga xamante ne mooy place am ci équipe bi. Ndax gis nañu ne kat Saliou Ciss mi mu fi nekkal moom, toujours bu duggee day def liggéey bi, mais toujours Ballo-Touré moom bu duggee li ñuy xaar ci moom du ko wane, te loolu yëpp bokk na ci li koy waral muy manque temps de jeu. Voilà, ak lu mën a xew, Trabzonspor googule pare nañu koy jënd. AC Milan nag xëy na li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci transfert boobu, ñu ngi xayma ne dina toll ci 3 millions d'euros, donte ne ñoom defoon nañ ci lu toll ci 5 millions d'euros bi ñu koy signé, jëlee ko foofu nga xamante ni mooy ci AS Monaco. Ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane moom, tey ji kayiti xibaar yu sakkan ñu ngi ñëw ci ne moom nag jamono bi dafa jege lool ngir nekk entraîneur bu Paris Saint-Germain de. Paris Saint-Germain kat jamono bi delluwaat nañ ci Zidane gannaaw boo xamante ni seen waxtaan bu njëkk ba mujjul woon am li nga xamante ne mooy ak déggoo. Kayiti xibaar bi leen nañu ne ñu ngi ñëwaat ci yeneen i waxtaan ngir jéem a xool naka la ñuy indee Zidane ci club boobule. Te kayiti xibaar yaa ngi biral ne déggoo moom soreetuñu ko fi mu ne, ndax kat ñu baree bari ci yenn ci kayiti xibaar yi dëggal nañu ne Zidane moom dina nekk entraîneur bu Paris Saint-Germain. En tout cas, lu mën a xew foofu dara officiel agul, dinañ continuer di topp information boobu. Ak lu mën a xew daal, yenn ci kayiti xibaar yi xam la nañu ne jege na lool fi mu ne nii ngir kii di Zidane war a nekk entraîneur bu Paris. Ki nga xamante ne mooy Oxlade-Chamberlain, mooy Alex Oxlade-Chamberlain, tey footballé foofu la ci Liverpool. Kayiti xibaar yi biral nañu ne moom nag ñii di Manchester United jamono bi ñu ngi ko bëgg signé. Manchester ñoo bëgg signé kii di Oxlade-Chamberlain bi nga xamante ne ancien joueur u Arsenal la, ñëw foofu la ci Liverpool, nekk joueur nag bu xarañ bu mën a football, waaye ay blessure mooy li nga xam ne daf ko sonnal lool ci carrière am. Kayiti xibaar nag biral nañu ne Liverpool moom dina accepter li nga xamante ne mooy somme bu toll ci 10 millions de livres sterling ngir bàyyi kii di joueur bi le di Alex Oxlade-Chamberlain ngir mu war a mën a dem foofu la ca Manchester United, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Équateur gi nga xam ne moom kayiti xibaar démb dañoo biraloon ne ñii di FIFA amaan na ñu suspendre leen wala bokk ñu génne leen ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu ñuy waaj a amal. Kayiti xibaar biral nañu ne dogal bi wàcc na, ñi nga xamante ne ñoo di FIFA bàyyi nañu Équateur, ñoom la ñu jox dëgg. Voilà, ñoom la ñu jox dëgg ci seen joueur boobu ñi nga xamante ne ñoom la Chili waxoon ne, dégg nga maam, dañu ko fraude, bokkul ci li nga xamante ne mooy équipe boobule, ab colombien la, loolu la waa Chili waxoon. Te ñoom it ñu ngi doon dundee yaakaar ñoom wala Italie ne bu fekkente ne kii ñii di Équateur disqualifié nañu leen, amaana Chili googu mooy jël place am wala sax Italie. Fii mu ne ni mën nañu wax ne yaakaar yooyu yëpp nax saay na, ndax Équateur moom FIFA jox na leen dëgg, dañuy dem ci Coupe du monde ba. Kon dara changé wul ci groupe boobu nga xamante ne moom la Sénégal am, ànd ci ak Équateur, dégg nga maam, ak Hollande ak ñi di waa Qatar. Voilà, loolu la mbir mi daal di demee. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Marquinhos, benn joueur brésilien la boo xamante ni nag kii di xibaar bi nañu ne 19 at la am, ab ailier droite la. Kii di xibaar bi nañu ne Arsenal dal dinañu koy signé. Arsenal ñoo signé ki nga xamante ne mooy Marquinhos bile jógee foofu nga xamante ne mooy ci Sao Paulo. Comme ni leen ko waxee, 19 ans la am, dégg nga, di jouer comme ailier droite. Njëg gi nag bu ñu koy xeema dina toll ci 3,5 millions d'euros bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
El Clasico bi nga xam ne mooy njëkk ci at bi xam nañu ko, wala boog ci saison bi, ndax ci pré-saison yi lay xewee, mooy diggante Real Madrid ak Barcelone. Ci match préparation yi nga xam ne war nañu ko amal ngir waajal saison bi, ñi ngi di Real Madrid dañ jouer contre Barcelone le 23 juillet bii di ñëw. Le 23 juillet, ñu ngi ci juin, weer bii bu dee bi ci topp bu amee 23 fan ci la Real Madrid di jouer ak Barcelone, muy nekk njëlbéenu El Clasico boo xam ne war nañu koo am. Foofu nag lay xewee ci Amérique. Voilà, ndax équipe bi yëpp dañuy dem, wala bokk Real ak Barça yëpp bokk nañ ci équipe yi nga xam ne dañuy dem too foofu nga xamante ne mooy ci Amérique. Su ko defee ñu daal di waajal seen bopp foofu nag. Real Madrid, kii di xibaar biral nañu ne am nañ fi yeneen match yoo xam ne dinañ ko jouer gannaaw bi ñu jouer ak Barcelone le 23. Le 26 dinañu jouer seen diggante club bi ñuy wax Club América. Bu demee ba la 30 nag ñu jouer contre Juventus. Loolu mooy li nga xamante ne mooy match yi ñu war a amal foofu le, dégg nga maam, ca Amérique, ci li nga xamante ni mooy wàccaay saison bi ñuy tuddee pré-saison. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fas ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.